Boubacar Camara di ko tooñ, mais gis naa ni que réagir na en fait à Walfadjri, maa ngi ko doon seetaan. Waaw, mu d'accord ci dissolution bi, d'accord ni que dañu war a gunge gouvernement bi ngir ñu liggéey.
Kon am na yeneen profil yoo
Waaw, mais bien sûr, en fait c'est au fait, xam nga li may wax rek, ñenn ñi ñooy dem ba tu te dis que tout le monde est contre, parce que y a un Bougane Gueye Dany par exemple, au lieu mu lijjanti waa këram googu di jël Nicaragua, moom mi ngi lijjanti immigration.
Kana cameraman bi ak maquilleuse bi wala?
Waaw, maquilleuse bi moom xam nga egg na.
Waaw, yegg na, mi ngi liggéey.
Egg na. Waaye yow xam nga information boobu.
Mu ngi liggéey, waxoon naa la ko.
Waaw, mu ngoog léegi ngoone.
Ma la ko bàyyi woon yóbbante, comme dama doon dem mënumaa wax, ma ne la waxal ma ko.
Te man ku jigéen ki comme sama copine la.
Waaw, ku baax la ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal nag fu mu nekk Yàlla jàppale
ndax mu ngi liggéey. Yow sa waa kër ñi ngay jël yoonu Nicaragua. Nga ne yow immigration clandestine bi ngay lijjanti bu ne
Mais bon, est-ce que tamit moom élection yi ñi di ñëw, taxawaayam bi fan yi, wax ji nga xamante ne peut-être daanaka ñu ci ëpp gàddu wuñ ko, moom moo ko gën a gàddu. Di
Ah, je veux te dire par là que ñii valable.
Ndax législative yi bu ñu éliminer parrainage, finalement est-ce que du am chance?
Mën na am chance pour une fois nag, pour une fois na wane boppam.
C'est ça.
Wax dëgg Yàlla, bii moom amul benn prétexte. Bu fekkente ni éliminé nañ parrainage, buggi bu mu toogaat fii naan parrainage moo ma téye.
Même bu ñu ko éliminé wul sax, war na mën a bokk.
Na dem.
Pesé na boppam.
Ndax buggi dañ ko soxla tey ci terrain bi, buggi dañ soxla tey lan mooy poids électoral am.
Ba pare cohabitation moom la woon.
Cohabitation bi mu woote, na dem dëggal boppam. Buggi bu demul, ñun ñoo koy forcer, buggi day bokk. Parce que ñun dañu bëgg a xam lan mooy poids électoral am, parce que toog fii di opposé wu rek lu président Bassirou Diomaye Faye wax nga xas, di woote résistance, yow mu Bougane na woote manifestation.
Non, seule la lutte libère, wax na dëgg nag, foofu moom dama ci ànd ak moom. Seule la lutte libère, ñu ñoo ko doon wax.
Waaw, waaye force restera à la loi tamit.
Ah.
Boobu dañ koy appliquer ngoon.
Day bokk de.
Kon yow jëlal seule la lutte libère, kii jël force restera Beneen bi, ñu fàttaliku ne élection yi ñu génn, am na ñu ci bëri ci jeunes yi, les moins de 18 ans, jotuñoo am seen carte électeur wala nekkuñ ci fichier bi pour mën a voter.
Force restera à la loi.
Da ngay d'accord ak Pape Moussa mi ne enjeu yi ñu gën a bari ci élection législative yi ñu dëdmal pour ce nouveau gouvernement?
Enjeu yi bëri na. En tout cas, ce qui est sûr mooy li des bëriwul, ndax le 17, c'est dans 59 jours. Donc waa PASTEF opération Sàppali la ñu woote. Donc est-ce que jeunes yooyu ngay wax tey dinañu am temps inscriraat ou pas? Nekk ay paramètres yu bëri yoo xamante ne je pense que war nañ ko bàyyi en compte. Donc il faut ñu xoolaat ci. Parce que comme yëf yi yàkkamti na ni mu demee, moo tax xëy na loolu moo koy waral. Mais d'ici xëy na élection mairie yi, ñenn ñi nga xamante ne amuñu woon opportunité voter fii, xëy na bu ñuy raxas mairie yi tamit dinañu mën a xëy na dem voter ji, parce que man raxas yi bëgguma mu yem rek ci législative bi. Pàcc pàccaat yëpp war nañ cee intervenir, xool tey naka la ñuy def ba tey aspiration bi nga xam ne moom la ñu wane woon en mars 2024 mu daal di wuyu ci secteur yëpp.
D'accord. Ngoné, législative yi sans parrainage, finalement ñu bëri mën nañoo am chance pour dem. Dina xaw a gën a mën a compliqué nag ci parti au pouvoir mu gën a mu mën a am majorité.
Waaw, ndax parrainage dina fi xaj? Xam nga, comme ni ko Salma waxee, yëf yi dafa gaaw. Te dañ ko soxla, dafa gàtt. Donc pour man parrainage du fi xaj. Te man bu ma sañoon sax nag du ñu def parrainage.
C'est ça.
Dañuy naan jàkka jaa ngi, ñu mën a noot ñëpp nañ ñëw noot ba ñu xam kan mooy kan. Déet, jarul bii, jarul def nii. Xam nga yow li ma lay wax yaa ma gën a xam. Am na ci ñoo xam ne bu ñu ubbi woon jàkk ne leen nodd leen, bu ñëwee bu ñu noddee seen baat du neex, wala ñu nodd nit ñi duñ ko dégg. Nañu bàyyi na ñëpp dem. Ku ci nekk yow tey nee nga yow opposant nga, natt nga sa bopp, toog nga si poids ba xam ne yow mii kat nee nga war nga mën a dugal sa loxo ci Sénégal ni muy demee. Nañ la bàyyi nga ñëw dem. Boobaa sénégalais ñooy tànn. Xam nga tey Diomaye tànnul, keneen tànnul, sénégalais ñooy tànn. Am na ñu fa nekkoon ay député yoo xam ne mën na leen reconduiraat. Am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu leen dugalee Assemblée nationale, lépp lu sénégalais di xaar ci ñoom, man jàpp naa dañ ko gis ci ñoom. Léegi nag comme tey opposants yi fi nekk tey, ñu bees ñii wala ñi nga xam dañoo bëgg ñëwaat ressuscité waat pour mën a feeñaat.
Déedéet, ma ngoone. Opposants yi ñu fi nekk bariwuñu.
Kan ak kan? Limal.
Bariwuñu.
Limal. Lan moo ko def? Lan moo ko def opposant Nabou?
Ah, boobaak léegi.
Déedéet.
Opposant la jàppee boppam.
Wa aha, xam nga jàppee sa bopp ne lu weex laa sol ak sol lu weex bokkul.
Ah, d'accord.
Jàppe sa bopp ne dangaa rafet te rafetoo bokkul. Jàppe sa bopp opposant nga fekk doo opposant du bopp. Tey su ma neexee tey ma toog ne opposant la, ku ko dindi?
Kenn.
Kenn.
Ku wax ma wax.
Thierno Bocoum.
Lu xew ma dem fa. Lu kii ma waxu, loolu taxul nga nekk opposant. Opposant da nga koy liggéey, da nga koy job benn temps bu déterminé la. Ak kan?
Thierno Bocoum.
Nekkoon na Assemblée nationale. Mës na bokk élection maire. Voilà.
Ko de assemblée daal la mës a.
Mës na bokk élection présidentielle.
Déedéet.
Mënuma ko jàppee loolu, moom na ko jàppee boppam. Ak kan?
Amadou Ba.
Amadou Ba, man Amadou Ba mën naa ko nangul.
Xam lu tax ma koy nangul? Nit nag lu nekk da nga koy nangul. Dem na élection présidentielle ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo àndoon. Peut-être bu demaloon moom kese mën na am leneen. Kooku su waxee sax ci wax, man dama koy d'accord, ndax dinaa ne kii xaw naa tolloo ak ñi fi ne. Opposant la. Te déggoo ko ci wax, déggoo ko bokk. Ci ñenn ñi si wax yi ñàkk fayda yi ñu fi wax, ci nit ñi nekk ci naqar ñu koy jël di ko politiser, te am loo xam ne mën nañ ko wax te waxuñu ko. Jël ñu yenn mbir di ko politiquer. Kon Amadou Ba bu génnee wax, mën na génn wax ba muy wax leneen, ñu wax leneen. Mën naa ko jàppe muy kan?
Ki jiite actuellement APR.
Kan moo jiite actuellement Sénégal?
Ah, Abdou Mbow.
Abdou Mbow mooy kan?
Abdou mu ndaw.
Xam nga yow yaa bëgg andi coow. Waaye Abdou Mbow boppam bu toogee ci néegam toog xool, xam na ne amul.
Mais Abdou Mbow yi fi xew fan yii yëpp, moom moo ko fi def.
Nabou, buy neex na. Tëggal ñëpp wax neex na. Taxaw Assemblée nationale woote motion de censure ne damay daane gouvernement neex na. Taxul nga mën ko. Xam nga ma riirandoo dafa am. Am na ñoo xam dañuy def di poser ay acte, bu ñu waxee nga déglu leen. Am ñoo xam dañuy wax pour bokkaale. Pour bu ñu leen limee ñu limaale leen. Lu xew ñu wax ko, bu ñu xëyee dañu ut benn une bu ndaw nekk ci waxtaan wala nekk ci une bi ñu tuddaale leen, ñoom loolu lañ ci jublu. Am ñoo xam ne lu munti am dañuy wax, même bu fekkee dañ leen di saaga, mu nekk positivement, mu nekk négativement, ñoom nañu bokk rek. Nañu wax. Pourtant Khalifa Sall bokk na élection présidentielle. Est-ce que gis nga ko yenn comportement yi ñenn ñi di am ñii nii ñu ndaw a ndaw ñiy génn tey ji, est-ce que gis nga ko? Pourtant ñi dee ci gaal gi génn na ci def benn discours bu responsable.
Très responsable.
Ku ko lire xam ne kii c'est un homme d'état qui parle. Waaye yow doo homme d'état. Yow Taasa Boubacar Camara gis naa ko.
Boubacar Camara.
Ba ci seen xarit bi nga xam daf maa jëw nekk fi woon, muy Pape Malick Ndour mu fi wax démb, war na ma fee fekk. Moom dina ñëwaat.
Dañ ko faj wala fajuñu ko yeggale.
Waaw d'accord, loolu dinañ ko lijjantiwaat. Léegi ñooñu def ay dis même Pape Malick Ndour discours bu mu def, boo ko liree di nga xam ne kii kat def na discours responsable boo mën a li gis sa bopp. Waa léegi yow nit ku nekk ci naqar dee, ah nit ñi naan nañu def deuil ak bu ñu def deuil, yow nga dem di ko politiser, yóbbu fa Diomaye ak Sonko.
Dem ci armée yi.
Armée yi di photo wu.
C'est grave quand même.
Waa dégg ma wax la, gis nga Nabou, Sénégalais léegi kenn doxatul di nga sensibilité nit doo ko touché ci affaire yu ndaw, ci affaire yu dee yooyu noonu. Fii kenn yéenewul kenn jël ci gaal gi dee. Ku ci amul xarit am nga ci mbokk, te ku sañoon kenn du jël gaal gi di ci dem di ci dee, parce que bu ñu waxee dañuy wax ne Sénégal la xewe. Yow mii di wax yàgg nañoo bokk ay jotaay, yàgg nga envoyé ay communiqué yoo xam ne ci wàllu mbëkk Barça wala Barça ngay wax ñaata at.
Ci lay
Ay at a ngi nii yaa ngi ciy wax te tey dara changé wul. Am na ñu dee démb, am na tey jii boo demee keneen kuy pare pour dem gaal bi ñooñu deewee nekk 200 personnes ca guddi ga, gendarmerie xaw ma ñan, amul beneen gaal boo xam ne dañ ko détourné jàpp ko. 400 personnes yoo xam ne dañ doon dem, pourtant ñooñu mënoon nañu ñàkk seen bakkan. Yow lan nga def ba loolu bañ a am? Ba da nga bëgg jël loolu yëpp def ko ne Diomaye la ak Sonko. Waaw, am nañ ci part de responsabilité parce que ñoom ñooy gouvernement. Ñoom ñooy war a xool politique boo xam ne ndaw yi dañuy liggéey. Waaye yow mi nga xam da ngaa woote sa bopp opposant, loo def? Boo takkul moom takkoo saag, waxoo daal, waxoo leneen, yaa ngi wax waxi wax yoo xam ne da nga ñàkk nit ñi toll. Dépassé nañu étape boobu. Li ñuy xaar ci député yi Assemblée nationale mooy député yoo xam ne dañuy représenter le peuple. Comme Guy Marius Sagna. Dox naa dox ba desatul, bu doon jigéen amatul talon. Gis nga ko daal yi muy sol fu nekk, fu ñu ko woo mu wuyu. Question écrite yu mu def am na ay gain de cause parce que yaa ngi koy gis ci ambassade France.
Tey dinañ ci
Ñi nga xam dañ ci daan téye, dañ ko daan téye ay passeport jàmbur. Kee nga xam papaam gaañu na, yaayam gaañu, ay xale ñu téye seen ay passeport. Te pourtant tontu nañ ko. Bu waxee ci wàllum corruption, ministre de l'intérieur ci saa si tontu ko. Kooku mën na poser ay acte, mais yeneen député yi nga xam ne dañ fay nekkoon ñoom du ñëpp nag de. Muy député yoo xam ne dañoo bokk benn bokk yaakaar, am na ci ay député yoo xam ne ils sont très responsables. Am député yoo xam ne PDS lañu nekkoon, dañoo responsable. Am député yoo xam ne ñu ngi Pastef moo leen fa teg, bu ñu waxee nga croiser sa bras déglu, xam ne ñii xam-xam la ñuy waxee ak yow te li ñuy wax mënoo ko teggi. Waaye am na ci député yoo xam ne wax dëgg Yàlla Macky Sall moo ñu tooñ, ñoom mu leen jël yóbbu leen Assemblée nationale te mati wuñ ko. Léegi li Sénégalais di xaar nag mooy député yoo xam ne dañuy représenter le peuple, représenté wuñu un état, représenté wuñu Diomaye, représenté wuñu Sonko. Loolu la nit ñi di xaar ci ñoom.
D'accord.
Mais nag bu ñu sonal ak opposition bu ñu
Il faut que ñu avancer.
Waaw, dañu avancer.
Il faut que ñu ñëw ci ba tey ci discours bi, s'il vous plaît. Il faut que ñu jàll jàpp ci rek. Il faut que ñu dem ci discours bi nga xamante ne ba tey président Diomaye wax na ci li nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar ci gestion wu régime bi nga xamante ne moom la wuutu, ci yenn xayma yi nga xam ne def na ko, càmbar na ba xool ni am na lu jéggi dayoo yoo xamante ne def nañ ko fi. Tey li ñu doon xaar peut-être mu indi ci yenn ci ay leeral ci yenn points yi nga xamante ne Ousmane Sonko annoncé woon na ko, parce que dañoo yaakaaroon bu ñëwee.